Doomu aadama bu ñu ko waxee itam, la tax muy yuquteng bi mooy dund. Dund googu nag, kenn rek moo wax ne moom moo sàkk dund, te moom mooy Rabbul izzati jalla jalaaluhu. Tabaraka allazi bi yadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir, allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizu ghafuur. Amul keneen koo dégg ne wax na ne moo bind dund ak dee wala dee ak dund, amut. Kon mennum Yàlla moom mooy l'autoproclamé, moom rek moo taxaw wax ne moom moo sàkk dund ak dee, Rabbul izzati jalla jalaaluhu. Moom rek moom mooy ilaah, moom mooy divin, moom mooy souverain, mooy rabb, moom mooy Yàlla, moom mooy borom. Amul keneen koo xam ne taxaw na ne moom moo moom wala moo bind, amut. Suuf si ñu nekk itam, suñu borom tabaaraka wa taala moo wax ne moom moo ko amal. Keneen waxul ne moo amal suuf si, moo amal asamaan ak suuf, moo amal àdduna. Suñu borom tabaaraka wa taala moo ko wax. Kon doomu aadama boobu itam nga xam ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo ñu nettali kan mooy nit, ndax ñun dañoo wàcc kaw suuf nit. Suñu maam aadama ba suñu jon Yàlla tey ba saa di taxaw, nit dafa nekk ci kumpa goo xam ne ba tey muree koogu lu dul rek mu dellu si boromam tabaaraka wa taala. Boo xoolee questionnement philosophique mooy lan? Mooy ñun fan la ñu newoon, fan la ñu jógee ñëw fii, d'où venons-nous, fii mooy fan, lan lañ fiy def, ak ëllëg fan la ñu jëm. Loolu day wane ne doomu aadama dundam ci boppam dafay kaawteef. Kaawteef googu nag suñ borom may na xel loo xam ne mën na am lum ci xam, waaye ngir mu daj ko dëgg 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 dëgg, wax yu rek moom moo ko mën a xettali, moo ko mën a gindi. Moo tax suñ borom bi mu ñu wàccee ci kaw suuf seetaan nañu, te lu jiitu mu ñuy wàccee, sëñ Moustapha leeral na ko léegi ak sëñ Souleymane, étape yu bari la. Mooy fam ñu bindee ñuy ruu, ñu tedd fa lool ci arash, ba nim ñu indee malakut, ba nim ñu wàccee tey ci kaw suuf. Lenn lu ci nekk rek suñu borom tabaaraka wa taala nettali ñu ko, di xissa bu yaatu boo xam ne moom Yàlla tënk na ko ci alxuraan, cheikhu bi dañu ko xamal saa su nekk. Benn mooy ba mu ñuy laaj alastu bi rabbikum, laaj bi rek dafay firnde ne Yàlla ci boppam moo bind, ndax mënuñu woon tontu lu dul balee, te tontu googu da ngay gis ne moom sax moo ñu ko wërsëgal. Laaj bi ni mu ñu laajee mooy alastu bi rabbikum, mënuñu woon tontu lu dul balee, ndax loolu évidence la. Loolu la tubaab di wax évidence, tontu bu évident la, c'est une réponse évidente. Biñ ko tontoo, gis nga ni ñu teddee yëkkati ko foofu, muy bërëb boo xam ne moo dàq fii junni yoon, moo dàq sax malakut nga xam ne fa la àjjana nekk. Gis nga suñ borom yëkkatiwaat la responsabilité d'assumer la charge d'observer le bien et d'éviter le mal, mooy al amaanatu, muy responsabilité bu ne, mooy responsabilité bu dafa jëm ci ñuy gàddu yenu, maanaam jëfe ndigalam, bàyyi ay tereem. Bi mu ko nee jëy, doomu aadama nangu ko yenu. Suñu borom tabaaraka wa taala jaar ak moom fi mu jaar ak moom ba ca xisatu aadam, ni ko sëñ Moustapha nettalee ba tey ni ñu wàccee. Nga xam ne tamit jëmmi ni ko suñu borom waxee boobu xamalal insaanu, nga xam ne jëmmi yenu gu mu ko yenu rek wane na ne fardeau ñëw na. Ab loo yenu moom, bu ñu nee yenu rek mooy coono juddu na. Nga gis tey fi ñu jaar, fi ñu jaar ba ni mu ko indiwaatee ci suuf mu rot. Nga xam ne kon kii wàcc du sago la wàccee, dañ koo forcé wàccee ko. Loolu lépp cheikhu bi sëñ Mbàkke Abdullahi mi ñu koy moom mooy ñu ko xamal. Loolu li ñu fay jàngee mooy Yàlla suñu borom dafa bëgg doomu aadama, te étape bi nga xam ne ci la ñu toll ci suñu existence, suñu nekk, lu doy waar, lu metti la. Mooy fi ñu jógee ci adam, ci wàllu suñu jëmm nii, jaar suñu biiru waajur ba ni ñuy feeñee jamono, muy ay étape yoo xam ne mennum Yàlla itam ba tey moom moo réclamé ne moom moo ci jaale doomu aadama. Mooy fi mu ñu jëlee ci suuf, ndax suñu maam aadama Yàllaa ko bind ci suuf. Inna masala Isa inda Allahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun, tabaraka wa taala. Kon Yàlla moo amal suñu maam aadama ci suuf, ci kun la ko amalee. Yonent bi saa sa wax nañu kullukum min aadama wa aadama min turab. Biñ jógee ci étape boobu, ñu ñëwaat ci benn étape, mooy fi ñu nekkee nutfa, ba nañu nekkee alaqa, ba nañu nekkee muduxa, ba nañu juddoo, muy lu daw yaram loo xam ne bañ fa jaaree fàtte nañu la ñu dundoon la jiitu. Ba ñu génnee itam ci biiru waajur ñëw ci kaw suuf, fàtte nañu la ñu doon dund ci biiru waajur. Ñu ñëwaat nekk liir ba muy soob suñu borom tabaaraka wa taala mu jële ñu fi. Ñu tàmbalaate ne beneen étape ci war a doon néew, war a funk ci bàmmeel, war a toj sax yi lekk bay jàpp yaram bi, maanaam fënax ba seey, yax yi fënax. Nga xam ne loolu lépp lu ci nekk rek étape la. Loolu di wane ne doomu aadama dundam lu doy waar la, waaye sunu borom bëgg gi mu bëgg doomu aadama moo waral loolu lépp. Ndax bi aadama lekkee ci garab gi, bu nekkoon bu neexoon suñu borom mu fitnaal ko, du ko mayaat beneen chance ngir mu ñëw jot boppam. Waaye bëgg gi mu bëgg ñun ñëpp moo waral mu indiwaat fi aadama, moo waral ñun tey mu indi ñu ci kaw suuf. Bi mu ñu fi indee itam seetaan nañu moom Yàlla, ndax bu ko neexoon itam mu tëj buntu suñu digganteeg moom, duñ ko xam, duñu xam ay meloom, Duñ xam ne mooy Yàlla, duñ xam ne mooy sunu borom, duñu xam ay turam ba di ko ci sàbbaal. Ñu nekk ci ngëlëmte ba faatu. Waaye daf ñu ubbilaat buntu ñu jëm ci moom, ci kaw wàccee gu mu wàccee ay yónnent, def ci ñoom leeru ginde gi nga xam ne biñ ñëwee ñoom ñoo ñu xamal sunu borom tabaraka wa taala. Loolu lépp rek da ngay gis ne kon mbëggeelu sunu borom la ak yërmandeem. Nga gis ne kon doomu aadama li ko indi ci kaw suuf di solos dundam mooy mu delloo ko Yàlla. La ci njëkk nag mooy mu wéetal sunu borom. Wéetal Yàlla itam, Yàlla moom ku wéet la, ku ko wéetal ku wéet la, ku ko wéetalu itam ku wéet la. Waaye doomu aadama bi koy wéetal moom moo ciy teddee. Ndax ron lampe bi, poto lampe bi tey boo demee ci ron lampe, poto lampe bi, leer gi da lay niit. Boo nekkee ci lëndëm gi doo niitu. Kon suñu borom saa yoo ko dee jaamu wala nga di ko sàbbala wala nga di ko wéetal, yow yaa cay teddee, ndax Yàlla moo kawe noonu. Lay firnde ji mooy Iblis ba mu lànkee sujjóot ci aadama, gis nga ci saase rek dafa torox. Nga xam ne toroxtaange gi dafa topp long processus, dafa topp temps. Mi ngi mel ni xobu garab bi daggee ci garab bi day wadd des ci saase day verte, waaye dee na. Bu demee tuuti nga gis ko mu wow tasaaroo. Nga xam ne Yàlla bu diglee boo jëful rek da ngay torox. Toroxtaange gi nag mën naa xaw a yeex a feeñ. Suñ borom itam bu teree boo bàyyiwul rek da ngay torox. Loolu moo dal Iblis, mu yàqu yàqule. Suñ borom moo ñaale ko ak rëy goo xam ne du deltu ginnaaw, mu nekk koo xam ne mal'un la ba ilaa yawmi ba soob suñu borom tabaraka wa taala. Kon li ñuy njëkk a jàngee foofu mooy Yàlla bëgg nañu lii solos doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mooy mu dellu ci boroomam subhanahu wa taala, bëgg ko, jublu ko, di ko jaamu, di ko sabbal, di sellal. Loolu tam bu ñu demee ci suratul Qasas dañu nañ ko gis foofu, suñu borom dañu ko nettali ci Qaaruna, nga xam ne suñu borom mi ngi ñuy jàngal foofu bi ci par la langue de la communauté de Moussa, kaddu ga Moussa, ñooñ Moussa waxoon ak Qaarun, mooy ña ngi ko doon tere lu jëm ci bew ak rëy ak yu ni mel. Laa tafrax inna Allah laa yuhibbul farihin. Suñ borom itam mi ngi koy woo jaare ko ci làmmiñu ñooñam ci maanaam mu fàggu këruk àllaaxiraam, ak itam rôle bi nga xam ne moom la war a dox ci kaw suuf ci lu ko Yàlla xamal mën loo ko, mu joué ko ba bu mat sëkk. Beneen bi tamit mooy mu bañ a bokk ci ñi yàqu suuf. Beneen bi tamit mooy mu rafetal ni Yàlla rafetalee ci moom. Loolu solos dunduk doomu aadama, te loolu boo xoolee mooy melaw insaanul kaamil. Loolu nag la ca yóbbu nit moom mooy jaamu Yàlla gu sell ba nga xam ne leerug suñu borom day dugg ci sa xol ba àgg ci sa ruu, mën a foccuwaat génn ci biti, nekk jikko ju rafet dëggantaan, mu nekk loo xam ne day tasaaroo ci kaw suuf di meññeent bu barkeel. Loolu nag ngir mu mën a nekk, bokk na ci li ñu suñu borom dimbalee mooy leeram gi muy wàccee, naka jekk mu ko daan wàccee ci yónnent yi ba ci seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy alquranul karim. Bi leer googu wàccee itam, jëmmi leer yi dafay wàcc, mooy mursalina yooyu ba tey di jëmmal leer suñu borom bi, ba ni nga xamee ne awliyaa u Yàlla yi ñoom noonu la ñuy ñëwee doon leer gi, yor leer gi muy alxuraan ji di ci niital jaam ñi. Ba ci tey jëmm ji nga xam ne moom la ñu suñu borom tabaraka wa taala booleel, muy Cheikhuna Sëñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki, moom dafa taxawee leer googu, leeru ginde googu di yërmande suñu borom, di ak xettali goo xam ne daanaka li ñu bëgg a sof ci kàddu sax fa lañ koy gën a jëmale. Mooy ci ñun étudiants yi, ñun jeunes yi, li ñu njëkk a yee suñu bopp mooy leeru Yàlla saa yi wàcc ci ndaw lay wàcc. Ndaw li nag mën na koo màggaale, waaye suñu borom saa yu daan yabal ku ne jàng ci alxuraan fa lama balaga ashudda, nga xam ne 40 at ci la daan yónni mursalina yi. Leeru Yàlla ci ndaw la ko suñu borom di wàccee, mu màggaale ak moom, wéyaale ko, liggéeyal suñu borom liggéey bu mucc ayib, ndax coobareel suñu borom la gu muy wàccee itam ndigalu suñu borom gi ñuy am, nekk ab daa ilallahi bi iznihi. Kon loolu dañ koy sante suñu borom bu baax a baax a baax a baax.